Jërëjëf sëñ Lamine ci laaj bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñun ni ñu gisee colinu xale yi ci jamono ji, responsabilité bi ñu ngi koy féetale surtout ci parent, ndax xale amul responsabilité par définition, ndax xale xamul lan la war a def ak lu mu warta def, ndax tollagul fu muy xàmmee ba ñu naan moom moo def lii ak moo def laa. Ndax nit dañ ko war a yar, tàggat ko ba nga xam ne dana ràññee lu mu war a def ak lu mu warta def. Waaye su fekkee jamono ji dafa dem ba waajur yi nga xam ne ñoo war a teete xale yi xamatuñu ñoom ci seen bopp la war ak la warul, xamuñu diine bi na mu waree ak nañ ko war a dundee, suñu gisee loo xam ne jaaduwul, mën nañ ko bañ a ràññee. Mën nañoo dem a dem ba nga xam ne ni ñuy bàyyi seen biir kër mu fay dugg, muy télé yeeg rajo yeeg lu ne ñu déglu ko ak lu ne ñu dégg ko, su yàggee day am nu muy lëndëmalee ruu. Ruu bu lëndëm nag dootul am lu ko tegtal, dootul am lu ko teete, ba nga xam ne daal juum dana fa yomb. Moo tax tey ji suñ bëggee lenn colin yu bari dañ, muy gàtt yeeg yu dang yeeg yu doy waar yoo xam ne kenn mënu ko wax yépp, li koy dindi rek mooy soppi yar bi, fexe ba xale yi yaru ci diine, di seetaan lu baax, di déglu lu baax, di jàng alxuraan, di jikkowoo jikkoy lislaam comme na mu waree, yaru, yam fañ war a yam. Loolu daal su amee mën naa baax. Ndax télé yi ñuy seetaan su dee dañoo dem ba ña ko war a jubbanti, muy ñu yor média yi, su fekkee ñoom it tàggatuwuñ ci diine wala la ñuy dundee du diine lool, dafay tax su amul kenn ku leen wax dara, du autorité yi du leneen, parents yi daal ñoom ñoo mën a jug, muy waajur yi, def la ñu war a def, fexe ba ku ne sa biir kër nga yar say doom ba ñu tàggatu ba mel nañu war a mel. Seetlu nañu lu bari léegi soo duggee ci jàkka yi di nga gis façon solu yu doy waar yoo xam ne daal xel sax nanguwu ko, waxantuma la ak diine. Ndax gis nit ku sol lu seere, suy julli su sëggee ndiggam nekk ci biti, nga xam ne loolu ci awra la bokk, ndax awra góor mu ngi tàmbalee ci jumbax ba ci wóom yi. Te pour li rafetal diine muy ihsaan, dañoo bëgg sooy julli nga sol lu jot ba nga xam ne sa cër yëpp maasalo bañ a feeñ ci lu dul say tànk ak say loxo ak sa bopp moo gën a yiw. Waaw, moom que tey da ngay gis ñoo xam dañuy dugg ci jàkka yi sol yére yoo xam ne day am ay photo wala ay yu mel ne yére ay Ed Hardy yoo xam ne ay squelette lañ ciy def ak wax mel ne luy woote dee ak lu ñaaw ak mbiru ñuy jaamu seytaane, nga xam ne lu mel ne yére yi am Playboy, nga xam ne affaire pornographique lu bon rek la, mooy yére yi am dessin lapin yi ak ay Von Dutch ak yeneen yu bari yi nga xam ne ka ko sol mi ngi wàññi ci julli nit ñi, ndax nit ki nga xam ne dafa war a xalaat boroomam, julli nekk loo xam ne dafa war a tàqale koog lépp luy xalaat lu dul boroomam, waru koo xalaat, mu jàkkaarloog photo xelam dem ci mu ciy xalaat lool rek daal ku ko ci xool dana tax doo ko def. Te daal yal na Yàlla def ci nit ñi leer ba nga xam ne daal lu bari lu bari danañ ko yëg, ba nga xam ne suñ jugee sax danañ xam lañu war a def.
Waaw, salaamaaleykum sëñ Lamine, sa laaj bi am na solo lool lool, ndaxte jamono yi ñu toll ku ne seetlu na ne colu gone yi soppiku na, te loolu li ko waral bari na. Tudd nga parents yi, maanaam kër gi xale yi jóge, tudd nga daara ji ñuy dem muy école yi, daara yi nasaraan yi lu ci gën a bari. Loolu yëpp am na ci, waaye defe naa ne mbirum colu gone yi parents yi lañ ci war a gën a seet daal, ndaxte xale bu xëyee ci kër, génnee ci kër, nga jox ko mu ndékki, jëndal ko yére ya muy sol, dem jàngi, kooku xale boobu lam sol, defe naa yow mi nga xam ne yaay waajuram, mu di ku góor ki mu di ku jigéen, li mu sol yow la neex. Waaye nag dafa am leneen lu nekk ci ginnaaw la xale ba sol, te loolu mooy xale yi fan la seen xol fi mu aju ak seeni xel ba mu dem ci sol Loolu yi ñuy sol léegi, loolu lañ war a seet. Te ma gis ne lu bari ci loolu kon mi ngi ajoo ci ñenn ñi dañ koy gisee ci seen moroom yi, muy li leen seen maas yi liñ leen di influencé. Ñeneen ñi dañ koy gis ci lu mel ne télé wala léegi internet, muy média yi, fu ñu xoolee film yi ñuy seetaan, film yi ñuy teg ak ñi nga xam ne ñoom lañ def ay royukaay. Nga xool ne ñu bari ci fokkat yi, muy ñiy football, ñi ci làmb gi, boo xoolee xeetu sol yi ñuy sol du doon sol yu yiw. Te xale yi ñooñu lañ def ay royukaay, jàpp ne loolu ñuy sol ñooy baax, wala ñuy ay fecckat wala ñuy ay woykat. Bari na ci ñoo xam ne ñooñu la xale yi def ne ñooñu ñoo nekk ci yoon wi nga xam ne mooy li baax, ba nga xam ne la ñuy solee ñoom la ñuy def seen modèle. Léegi gis nañ sax xale yi ñu ci sol ba di sol ay tubéy yoo xam ne fi mu ne buñ ko doon dindi dañ leen di jàppale, dañuy woo seen ñaari moroom ñu xëcc ko ngir tubéy ji mën a summiku. Te loolu nag ci coono jaru ko. Ñu ci bari li ñuy sol du sax suturaal seen awra, boo rukkoo sa ndigg day génn wala sa suuf génn. Li koy waral mooy ñàkk a sol lu jot, ñenn ñi di waddal seeni tubéy. Loolu yépp nag ngir ñàkk a xam, bàyyi fi yëre yu yiw yuñ mënoon a sol, sol yére keneen. Te mbir moomu tam dafa am leneen lu ci nekk, sol yére jàmbur. Ñoom ci ñàkk koo xam dañuy dundal économie jàmbur, ndaxte yére yooyu yëpp dañ koy importer. Yii ñu ngi koy defaree ay Chine, yii ñu ngi koy defee Malaisie, yii ñu ngi koy defaree Inde, wala ñu koy jëlee États-Unis, wala ñu koy jëlee France, di ko jëlee bitim réew. Léegi yow yaa ngi suuxat économie jàmbur, yaa ngi suuxat développement jàmbur, bàyyi sa développement. Ndaxte fii ci dëkk bi wëttéen dana fi ñor. Mënoon nañoo jël wëttéen woowu, buñ ko jëlee bay ko, daat koy ëcc, defare ko fii, ràbb ko machine yi. Léegi foo dem ci àdduna bi mën nga ko fee jënd, transformer ko fii ci dëkk bi, defar fi ay ndimo, maanaam tissu, di ko fi jaay. Loolu dana gën a suuxat économie dëkk bi. Mooy gën baykat yi ka ca Tambacounda buñ bayee yóbbu ñu exporté ko, te mënuñoo sax wëttéen bi jëfandikoo ko fii ci biir réew mi. Te loolu mënoon nañ ko, secteur textile bi mënoon na ca gën a développé. Tailleur yi fi nekk ak ñi nga xam ne ñi ngi liggéey ci lépp lu aju ci wàllu ay ñaw ak ay jëfandikoo ay yére, lu mel ne perkaal bii ma sol, lu yomba defar la ci technologie buñ ko fi doon defaree, waaye lépp dañ koy importer. Transport beeg loolu lépp yokku ci njëg gi, te mënoon nañ ko yooy defaree fii, ñawee ko fii, sole ko fii. Waaye da ngay dem Allemagne jënd fa bazin, wala nga dem feneen jënd fa beneen tissu. Ba tey sax bazin yi sax moo tane dañ sol lu yiw. Waaye ñun li ñuy wax mooy xale yi, surtout xale yi, rawatina xale yi, boo demee ci école yi wala nga dem université, xeeti dàll yi ñuy sol, xeeti tubéy yi ñuy sol, nga xool yére yi liñ ciy bind, da ngay gis xale gu gone gu dugg ci jumaa, yére ba mu sol lañ ci bind kenn mënu ko wax. Moom sax mën na ko bañ a xam, ndax ñaare mën naa doon ci làkk boo xam ne moom du ko sax dégg. Ñenn ñi da ngay gis dugg naa bis jumaa, xale bi lim sol liñ bind ci ginnaaw mooy dama bëgg sàngara. Te xam nga loolu nga nekk biir jumaa, waaye moom mën naa am xamu ci dara, wala xeetu bind yi demee noonu ñu koy bind ci anglais wala ñu koy bind ci xeet yeneen làkk ñu di ko sol. Kon ñu xam ne kon responsabilité bi dëgg la, lu yaatu la, ndaxte ku nekk am na ci sa wàll. Maître bi nga xam ne wala jàngalekat bi nga xam ne élève bi dugg na ci kalaasam sol lu mu warta sol, kooku mën na ko wax ne ko na nga sol lu yiw. Gis naa man ay jàngalekat, am na suñ benn mag, suñ benn doomu bàjjan buy jàngale anglais université, moom jiite woon na foofu département anglais bi sax. Waaye moom danay faral, ndax jigéen la, kon da leen di jàppee comme seen yaay. Ñoom sax loolu lañ ko tuddee, seen yaay lañ ko tuddee foofu, seen marraine lañ koy woowee. Élèves yi, étudiants yi ñu ci bari xam nañ ko. Nee na yenn saa yi damay woo gone ci ruq, xas ko ba mu ràpp, ne ko yow lii ba nga koy sol génn, xanaa romboo say waajur. Ku mel noonu kooku def na waru garam, ndax jàngalekat bu la waajur dénkee doomam pour nga def ci moom la yar ak xam, waaye du nga boyal ko xale bi sol lu ko neex, di wax li ko neex, di def li ko neex. Moom nag dana la xas, Dana la waaye ñenn ñi nee na danañ ci doxe soppi seen colin ak seen doxalin. Ñenn ñi nag moom dangay waar ba sonn waaye dara du leen dëpp. Waaye nag yaakaar naa ne de man ci sama xalaat, parents yi responsabilité bi li ci gën a am solo ñooma, ndaxte xale bu tuuti li ñuy tuddee mineur, amagoo 18 ans, nekk sa biir kër ndey ak sa biir kër baay, boo lekkee ñoo la ko jox, boo naanee ñoo la ko jox, morso boo sol ñoo la ko jëndal. Kon ñoom ñoo waroon a xool booy génn kër gi nga sol solug lislaam. Bu ñu la gisee nga sol colin woo xam ne dëppoowul ak aaday réew mi wala dëppoowul ak diine, ñu ne la ah sama doom lii kat duma la bàyyi nga sol ko, wala boo ko solee doo fi génn, wala ñu wutal la loo xam ne yelloo na ak li nga war a sol. Kon defe naa ne ñeneen ñi danañ am ay jeexe ci ñoom lu mel ne wàllu télé beeg leneen, loolu yëpp fi ko xale yi jëlee li ñu xool ba gis ko. Waaye li nga xam ne moom moo ko mën a saafara tey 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 tey, mën ko fee jëlee tey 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 tey, mooy ñi nga xam ne ñooy làmb seen poos di dundal seeni doom. Ñooñu ñoom ñoo ko mën a taxawal, ñoo ko mën a dakkal. Waaye nag du doon lu gaaw, ndaxte dafa am ñoo xam ne fi mu ne dañoo dem ba tàmm nañ ko, ba yaakaar nañ ne sax nii la ne li xale yi sol dara nekku ci. Waaye nag nit ki la muy solo dana am leneen lu muy def jeexe ci moom, lu mel ne leneen li nga solo ñu ne ñëw leen ñu julli, nga ne li ma sol dafa gàtt mënumaa julli. Da ngay mujj obligé faat waxtu wi ndax ñàkk sol yëre yu jot. Te lu mel noonu mën naa ñàkk. Léegi nag nañ xool rek nan lañ mën a waxtaaneek parents yi, waxtaaneek jàngalekat yi, waaye nag surtout média bi tamit. Waaye loolu nag dana gën a yeex. Média bi moom defe naa ne ñoom jóguñu pour yar, xanaa dañoo jóg sax pour yàq. Ndaxte boo xoolee waxtu yi nga xam ne ci la ñuy reer, kenn tëddagut, ñëpp toog di seetaan, ñuy wane ay suwara yoo xam ne ngay film yoo xam ne kenn mënu koo seetaan, araam naa seetaan, ñëpp toog, ay gone yoo xam ne sax dalaguñ école wala mataguñoo dal jàng, toog di jàkkaarloog yooru, seeni cër yi di ci njaaloo, seeni bët di ci njaaloo, ñuy bàkkaar te yëguñu ne sax ñu ngi bàkkaar. Léegi moo baree baree bare bari, yaatu yaatu, mi ngi ci magazine yi, mi ngi ci internet, mi ngi ci téléphone yi, mi ngi ci ordinateur yi, mi ngi ci foo tourner, mi ngi ci tableau publicité yi. Tableau publicité boo xool daanaka mënatoo siggi, booy dawal sax boo matu doo mën a siggi. Bu fekkee da ngaa bëgg a sàmmanteeg loolu ñu la dénk say cër, say bët, nga sàmm ko, sellal ko, te ñu xam li ñu wax ci xool bu ne ni muy àggee ba ci xol, di yàq xol, di yàq imaan, di bàkkaar bu rëy. Waaye bari na, yaatu na ba mel ne lu woyof. Te gis nañ ci sëñ bi mu naan ci Fathul Mannaan naan bàkkaar bu baree day benn ba ñu woyofal ko, waaye lu mu woyof, lu mu nduru nduru woyof, noonu lay màggee ci suñu borom. Te it ñi mooy luñ bari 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 bari, bul ne bari nañ rek dama ciy ànd, ndaxte bu safara ñëwoon ñu ne ay la ñëw leen dugg leen, doo ca ànd ne ñi ëpp ci nit ñaa nga jëm safara, damay ànd ak ñoom. Kon boog fii la nit ki war a lijjantee boppam, xool bu baax, settantal bu baax, waajur yi dimbali seeni doom, teg leen ci yoon woo xam ne dana leen may texe àdduna, may leen texe àllaaxira.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Lamine ci question bi. Colu nag ci biir société bi, ci wàllu góor ak jigéen, moom ñëpp seet nañ moom ne yàqu na, sol yi ni soppeeku na. Xanaa mag yi nga xamante ne nii dund nañ 50 at ci ginnaaw, ku leen yeewoon tey jii wala ñi nga xam ne ñi ngi dund ba léegi, ñu xool société bi ni ñuy soloo, war nañoo jaaxle. Raison yi waral nag loolu ak influence yi nga xam ne ñoo ko waral bari na. Mën nañoo cee lim influence occidentale bi nga xamante ne nii col yu ñuy solu du suñu aada, ndax mag yu njëkk yi amoon nañ ñu daan solo, jigéen daan woddu musóoru, am num solo, góor am num solo, sol lu yiw. Solo nag lislaam moo ko àtte. Góor moom jumbax la ko àtte ba mu weesu oom, jigéen lu dul tikki jaraam ak fii nga xamante ne ni mooy Ci dojar bi fii ak xar kanamam, loolu daganul ci moom mu feeñ. Loolu daganul mu feeñ. Kon loolu lislaam atteel na ko boppam ba pare. Léegi nag lu ñu dal ñun suñu société yi nga xamante ne nii ne maanaam àdduna bépp sax fi mu nekk nii dafa nekk ci crise métaphysique boo xamante ne nii crise u diine la bu daj fépp, ak sax dem nañ ba ci gëm sax daanaka dëkk yi ko dese bareetuñu. Waaye ñun ñi nga xamante ne nii am nañ benn culture bi nga xamante ni mooy culture africaine traditionnelle ak culture musulmane, bu ñu royoon ci suñu culture, soluy ñaaw yooyu mën na noo bañ a dal. Kon influence yi mën nañ ne société occidentale la à travers les médias. Beneen bi mooy parents yi nga xamante ne nii ñu ngi ci seen biir kër. Beneen pôle d'influence bi mooy école ak mbedd mi ñuy dajee. Kon mën nañoo wax ne lu ci bari ci tubaab yi la jóge. Mais nag léegi lan moo ci sunu rôle ñun en tant que parent boo xamante ne nii ci société bu traditionnelle nga sosoo? Defe naa mooy aar sa njaboot, aar say doom, di leen digal ak di leen xamal ak di leen wax tamit jalgati bi ci solo yooyu. Ndax yaa ngi koy tudd sànq di wax li ñuy bind ci yére yi nga xam ne xale yaa ngi koy sol, muy góor ñi léegi ni ñuy solo tuba yu dang yoo xamante ni dañ koy wàcc ba ci suuf, nga xam ne boo ko xool mi ngi jógee ci rocker yi nga xamante ne ni ñoom ay sataniste lañ, nga xam ne seytaane la ñuy jaamu, di sol solin wu ñuul ak solin wu dang boo xam ne tubéy ji daanaka moom day takkook yaram bi. Boo seetloo jigéen ñi sax léegi loolu la ñuy sol ba pare boole kook lu gàtt, muy lu ñaaw, ndax seen yaram forme bi yëpp day feeñ. Kon loolu yëpp influence occidentale la, surtout société américaine ñooy donner le ton tout le temps. Li ñuy gis ci nga xam ne rappeurs yi ñoo koy def, wala yi ñuy gis ñu jigéen ñi nga xam ne ñoo siiw nekk ci télé bi, li ñuy def moom la sunu xale yi di def. Donc parent bu ci nekk war ngaa xool xam fan la loolu jóge, xam tamit ne sa doom bu ko defee lan la koy lor, ndax bàkkaar la, ndax suñu boroom a ko tere. Donc nga aar ko ba loolu mu bañ cee yegg, ndax mu mën a am yiw, mën a dund ci société boo xam ne société musulmane la, société traditionnelle la, société islamique la. Ndax complexe moom li muy indi, surtout complexe d'infériorité, mooy xool la keneen am nga defee ne looloo gën li nga am, te ñun li ñu am gën, ndax sol lu yiw ku ne xam na ne moo gën sol lu ñaaw. Kon nag pour man école war nañ fa def ay réglementation yoo xamante ne ni ne nit ku fay dugg war naa am noo war a mel, waaye cay parents yi la war a njëkk avant école di ko légiférer, ndax parents yi ñoom ñuy dundal seen doom ñoo war a responsable te jéem leen a utal ay limites. Limites yooyu nag ku ko tegalul xale dana ko jalgati, ndax moom ci boppam dadul xam luy tax mu war a def lu baax ak lu bon. Kon li war a njëkk mooy jàngal leen diine, ñi xam li baax ak li bon. Ñaar, di leen ko tere ndax mataguñu majeur pour di décider seen bopp. Ñett, di xool li ñuy seetaan ci télé yi, muy influence occidentale bi, ndax nga koy jéem a contrôler, di xool télé yi ngi leen di tegal ak télé yi ngi leen di tere, ak heure ban lañ ko war a seetaan ak yan émission lañ war a seetaan. Loolu nag état bi pour man foofu am na ci rôle. Lu mel ne CNRE war nañoo xool, lu mel ne conseil de l'audiovisuel, ñoom war nañoo xool normalement heure d'écoute yi ak heure yi xale yi di nekk ci télé bi, yan interdit la ñuy def ci moins de 12 ans, moins de 16 ans ci yenn émission yi nga xam ne mooy wan xale yi yooyu influence.
Waaw, salaamaaleykum. Col yi moom, maanaam waajur yi moom am nañ ci responsabilité bu rëy, ndax nit ki nga xam ne yaa koy dëkkal, di ko dundal, di ko fajal ay yitteem, bu feebaree yaa koy faj, bu ko dara dalee kenn du la fa jiitu, nga bëgg ne mënaloo ko dara ba tax nga di ko bàyyi muy sol la ko neex. Loolu fotu waajur yi jàpp naa ne moom moo ci jiitu, ndax xale xale la. Buñ la tàmmalee lu baax nga tàmm ko, buñ la bàyyee nag ci ak sa sago, moom day daal di doy waar. Te mbirum sol yi loolu man laa ci jàpp ne mooy facteur principal bi ci gën a doy waar. Beneen bi itam mooy barab yi nit ñi yóbbu seen doom yi ñu di fa jàngale, ndax école yi muy milieu bi da ci am solo. Bu fekkente ne nii danga yóbbu sa doom foo xamante ne nii la fa ëpp ca ni nit ñi di solo, Dafa méngoowul ak li lislaam bëgg. Xam nga dana jafe ndax day indi ay complexe ci xale beeg yooyu, bu ko defee muy beneen problème. Boole koog itam télévision bi, média yi, li ñuy wane nga xam ne li ci ëpp Occident lay jóge, dara méngoowu ci ak suñuy cosaan. Facteur yooyu yëpp boo ko boolee day xaw a jafe ci xale bi pour mu dékku ko. Mais parents yi ñoom ñoo ci war a njëkk a jouer rôle, ndax ñoom lañ digal yar, ñoom lañ digal aar, ñoom lañ digal teg ci yoon. Kon nag ñoom ñoo ci war a gën a bay seen waar. Loolu daal laa ci amoon lu ma ci wax.